Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ci kuréelu ko ñaari rakkay Ndakaaru yooyu, ñaari guddi Ndakaaru yi nga xam ne ko ñëwoon nañ ziar ci xalifa général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Lu jëm ci wàllu ziar boobu dañ ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Complexe Cheikh Ahmadoul Khadim doon daara ju kaw ji Serigne Mountakha naal na ko fi. Loolu nag Touba assistance médicale demoon fa ngir rek faj askan wa ci lu dul fay dara. Mu doon liggéey bu ñii di kilifa yi jot na noonu leeral lan mooy rek sabab sa, danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ndox mi njëkk a wàcc dëkk bu sell bi di Touba xaw a jur njàqare ci ñenn rek, rawatina marché Ocass ak ñenn ci askan wi ne nag tàmbali nañ ca xaar di ci amu ko jafe-jafe ci loolee rek di wàllu ko ndox mi ak taf loole nga xam ne ñu ngi ko ci dund. Moustapha Ndiaye demoon na xool leen, danañ ci dikk gën koo yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Moustapha Ndiaye moom sax dana dikk ak ñun ci reportage bi def na ko ca marché Ocass, jafe-jafe yi nga xam ne ñenn ci askan wi ñu ngi koy dund ak mooy def katu ñaawteef yi nga xam ne nag daanaka ña ngay rax ci wàllu ko njënd ak njaay mi ak jafe-jafe yi ñu ngi koy indil askan wi, danañ ko gën a yaatal. Moom Moustapha Ndiaye ma leen ko fas yéene jeexale gan gu tey fas yéene ko dalal mooy Serigne Modou Thian, doon chef de village bu dëkk bii di Cissé, gox la bu muy nekk ci département bu Diourbel, arrondissement bu Ndulo. Danañ ko gën a yaatal mbokk yi ne suti dikkeen ci faram fàcce gi ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi, yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen koy déglu ci bande FM bi, internet bi www.aditv.net wala www.sunfm.com, YouTube mu ngeen bindee UCAB TV live da ngeen ñu fa mën a fekk. Tey ji la talaata, dëppoo ak 20 fan ci weeru tubaab di juin atum 2023, di benn fan ci weeru wolof di tabaski ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi ñu ngi ci 14h32, 2 waxtu ci bëccëg jamono ji, 32 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawo ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy door rek ziar bu doon nañu ko amal, mu doon kuréelug ñaari guddi Ndakaaru yi. Ñoom nag ñu di ko faral di màggal bés boobee ci weeru ko sàttumbar. Ñoom nag defoon nañu délégation dikk ci kër Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou ngir siyaar si ko. Loole nag indaale lu toll si 8 million ak genn wàll, siyaare ko sëriñ bi, sàkkuwaale nag ndigal ngir lu jëm ci wàllu ko guddi googu ñuy taxaw ca Ndakaaru ñu gën koo mën di wéyal. Loolu jëm ci wàllu jotaayu ko siyaar bu amal nañu ko fa nag. Kàddu gi nga xam ne kon kuréelu ko ñaari guddi Ndakaaru yi jot nañu ko fésal ci kanamu Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Ñu àndandoo teewlu kàddu yi nga xam ne kon jot nañu ko fa taataan.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Kuréelu ñaari rak ñaari kuréelu ñaari guddi Ndakaaru yi nga xam ne kon ñoo doon siyaar foofee kon ci jàpp kon bu jàppande ñu àndoo teewlu kàddu yi fesal nañu ko.
Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare ci turu kuréelu ñaari guddi Ndakaaru yi. Ñoom ñëpp dajaloo nañ andi seen addiya topp sa gannaaw jëwriñ ci sëñ Maam Thierno, ànd ak moom di la liggéeyal ca Ndakaaru. Seen addiya nag toll na ci 8 million ak genn wàll. Ñu di ko xeeb lool Mbàkke te di ci yaraangawu. Ñu di la ko andil, di la ko siyaaree, di la ko jox addiyee Sëriñ Touba. Te bëgg nag lenn dong lañ bëgg nga ñaanal leen ko, seen pëstéef ci sëñ Touba yokk. Seen pëstéef ci sëñ Touba rek lañ bëgg mu yokk ba ni sëriñ bi bëggee ci ñoom ñu defe na loolu dong laaj Mbàkke la ñuy ñaanlu. Am nañ nag ay mébét ak i nësër. Am nañ ay daara fii ci Touba yuy jàngale alxuraan lu mat ci ñeenti daara. Daara yooyu sax bi ñuy ñëw ñoom it jël nañ seeni addiye dugal ko ci biir addiye yi. Am nañ ay mébét ca Ndakaaru it, ay dalluwaay yoo xam ne mbooloo mi dañ ko fay bëgg di ko fa nësër ngir ñi bokk ci ñoom te nekk ci gox yu fasantikoo Bu ñuy ñëwati Ndakaaru di màggal si di dal ca daluwaay yooyee, am na ca ay barab yuñ jot a gis ba di ca def ay jéego ca Grand Yoff. Ñu ngi lay sàkku Mbàkke di la dagaan nga ñaanal leen mébét yooyu yi nga xam ne dañ koo am ngir yéenee liggéeyal Serigne Touba yëpp, bu gënee ci ñoom mu sotti. Barab bi nga ñu joxoon fii ci Touba it ca Tindoo di Husnul Maab, ña nga koy waajal ngir fas yéene koo def barabu jàngukaayu alxuraan. Am nañ fii ci Touba ñeenti daaray alxuraan, fas yéene na ñëw wut barab boobee dolli ko ca muy juróomi daara. Mbooloo mi nag fuñ fi mën a nekk ci pàkki suuf yi, ñoom ñëpp seen yéene mooy liggéeyal Serigne Touba rek. Lenn dong daal Mbàkke la ñuy dagaan, mooy positif buñ liggéeyalee Serigne Touba. Loolu dong la ñuy dagaan. Da di la ñaanal nga yàgg fi lool te di la seere loo nag ne sëñ Maam Thierno mii diiru bañ àndeek moom ba léegi, li ñu gis ci suñu liggéey, mbooleem lan ñu doon tegtal di ñu ko joxoñ te ñu lottoon ca lépp, ñu ngi cay teg suñu bët di ca teg suñu loxo. Ñu ngi sant di gërëm di jaajëfal tey jéggulu ci lépp loo xam ne manqué nañ ko ci war may jotaay bi. Mbooloo mi it ñu ngi yeesluwaat ndigal ci ñaari guddi Ndakaaru yi, ci mboolem gox yi ñu ko daan defee, ñu ànd di ko defee Ndakaaru ci 19 ak 20 septembre.
Loolu doon kuréel gi nga xam ne kon mooy ñaari guddi Ndakaaru yi doon siyaar si Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Serigne bi ñaanal na leen, waaye itam gën leen a soññaat lu jëm ci wàllu ko liggéey bi. Kàddu yi Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou yëkkati na ko ci kanamu ko mbooloo ma, ñu àndoo teewlu ko.
Sëriñ bi mi ngi leen delloo am nuyoo bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne mi ngi leen delloo am siyaar yéen ñëpp. Mu ne di leen sant di leen gërëm bu baax. Mu ne di leen xamal ne am na mbégte mu rëy ci seen taxawaay bii. Mu ne mel na ni nag ñëpp a jëm wuti Sëñ Tuubaa. Mu ne buñ ko seetloo dëgg dëgg dëgg, ñaari guddi Ndakaaru yéen mënu leen a ñàkk am xaas ci doxalin bi, ci doxalin bi. Mu ne da ngeen ko gën a xam bu baax a baax a baax a baax. Mu ne gën cee yokk seen pësteef bu wér a wér. Mu ne ndax loolu buñ ko tuddee rek, mu ne dafay mel ni sëriñ bi dafay teew ci xol yi.
Wàññi leen coow li.
Mu ne gannaaw yéen da ngeen a jug jëm ca loolee. Mu ne mbir mu rëy ngeen jublu. Mu ne lu ci xasee dolli ko rek, mu ne na cee dolli ko rek. Mu ne ngeen xam foofu taxawaay bi ngeen ci war a taxaw. Mu ne gën cee teewlu bu baax a baax a baax. Gën cee gën a wéral seen pësteef. Mu ne gën cee yokk seen yitte. Mu ne noonu rek la. Mu ne gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Mu ne gën cee am pësteef ci lépp loo xam ne yoon wi dafa am ci lu koy naqari. Moom lay yoon wi am ci lu ko naqari. Mu ne ngeen am pësteef loolay saafaraw. Mu ne noonu rek la foofu ngeen nekk. Mu ne foofee la wax ak yéen. Mu ne na ngeen ko xamee noonu bu baax. Mu ne seen pësteef rek. Mu ne seen pësteef ngay lépp loo xam ne naqari na yoon wi. Mu ne na loolu dàqu. Mu ne ko suñ borom nga ñoo ndax gàttandoo tawfeex sëriñ bi. Mu ne ci sóobu boobu ñu sóobu ci yoon wi. Mu ne tawfeex sëriñ bi ñoo gàttandoo.
Gën ñoo wommat itam. Loolu dafa daal di mel ni mu ne ngàttanu sëriñ bi rek, ngàttanu sëriñ bi rek, ngàttandum sëriñ bi. Mu ne moom rek la ñuy dëgmal, moom rek la ñuy wut. Mu ne kon ñu am xel mi dal ci ne li ñuy wut bu dëggoo, wut bi ñu koy wut bu dëggoo, moom sëriñ bi moo ñu gàttanul boppam, moo ñu womatal boppam. Jërë ngeen jëf. Mu ne wax ji nag, mu ne yoonu wépp a ko bokk. Mu ne waaye yéen yéen a ko andi. Kon ba ngi noonu rek, ngeen góorgóorlu baax. Mu ne mbooloo mi nag, mu ne taxul woon moo xam nu mu demee. Mu ne waaye bi ñu ko tuddee Sëñ Modou Mbacké Ndir mee, mu ne la daal di xam mbooloo mi. Mu ne ba mu jógee rek dañoo doon Sëñ Modou Mbacké Ndir. Mu ne tey jii la ko gën a doyloo. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, ngeen di ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Bés bu ñu doon faj askan wi, rawatina xale yi nekk foofu kon ca complexe université Cheikhul Khadim, doon daara ju kawe ju Serigne Mountakha Serigne Bassirou naal na ko fi, ñu ko doon amal, mu doon journée consultation gratuite bu amal nañu ko fa. Lu jëm ci wàllu ko bés boobee, Touba assistance médicale ñooy ñi nga xam ne ko ñoom ñoo ko doon taxawee. Ñenn ci kilifa yi leeral yi nga xam ne kon jot na ko leeral ci wàllu ko bés boobile la ñu jukkee seen ay kàddu, ñu teewlu ko.
Waa Touba assistance médicale ñi nga xam ne ni ñoo waral suñu déplacement fii tey, ñëw ci université bi di saytu gune yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji. Ci ndigalul docteur Niass mi nga xam ne ni mooy coordonné lépp loo xam ne mooy volet médical ci Touba assistance médicale, ci la ñu xamaloon ne gune yi soxla woon na ku ñëw saytu seen wàllu bët, ndax am na benn conjonctivite bu ñu fi wànnent woo xam dañ ko fi nemmeeku ci biir gune yi, ñu fexe ko wutal saafara balaa àgg yenn proportion yi. Ci loolu lañ ñëwoon tey ji ànd ko ak ñoom. Depuis ci suba ñu ngi fi. Xale yu góor yi xool nañ leen ba daanaka jeex nañ, fi mu toll nii ñu ngi xool xale yu jigéen yi. Incha Allah bu ñu fi jógee dinañ leen wax yan taxawaay la ñu war a am. Saytu nañ nekkuwaay yi, dem naa ci wanag yeeg yëpp. Loolu lépp dañu war a boole am benn liggéey bu ñu ci liggéey ngir fexe ba lii fi nekk nii mu jóge fi te dootu fi daal di dellusiwaat. Loolu nag incha Allah dinañ ci jàppalante ak waa daara ji ci ay volet formation yoo xam ne ni personnel bi nga xam ne ni ñoom ñooy saytu xale, ñoom ñoo cay féete. Xale yi seen bopp it dinañ leen jàngal wàllu set, naka la ñu war a def ba lii buñ ci jógee ñu mën cee mucc, mu bañ tey dellusiwaat ci daara ji. Xëy na loolu dafa doog leen ci li nga xam ne nii suñu xam-xam ci la màcc jëm, moo tax waa Touba assistance médicale xalaatoon ñu ci, ñoo ànd kook ñoom, ñaan li nga xam ne nii moo ci jublu gi muy liggéey Sëñ Touba, yal na ko Sëñ Touba nangul, te fexe ba nga xam ne nii lii nga xam ne moo ne ci daara ji ci wàllu wànnent ñu jëlee ko fi ba faaw ak Sëñ Touba. Ñu ngi sant bu baax docteur Niass ci taxawaay bi, sant équipe bi ñu fi fekk yëpp. Fekk nañ fi équipe bu soudée, responsable infirmerie bi mu ngi nii suñu wet, ak sëñ Niass ak étudiant en optique yi ma àndal nii, ñu ñëw ñu xam santé publique tuuti, xam ne bokk na ci liggéey bi. Yenn saa yi nga génn ci barab bi ngay liggéeyee, ñëw ci liggéey barab bi mu mel nii, yendu fi xam li xew, dina tax boo delluwaatee di nga am beneen taxawaay. Boo gisatee ku jóge ci daara, xëy na day am yeneen saytu yoo xam di nga ko def jëm ca daara jooja, ndax yu mel nii buñ ko deful noonu rek kenn duñu ko defal suñu.
Leeral liggéey boobu nga xam ne moom lañ nekk di amal ngir xool ndongo yi seen wàllu wér-gi-yaram, rawatina ci seen wàllu bët. Kon lii lenn la rek ci liggéey bi nga xam ne Touba assistance médicale daf koy ànd ak complexe bi ngir ci saytu saa su nekk wér-gi-yaramu ndongo yi fu mu toll, ak di ko amalee ci anam yi nga xam ne lépp rek day dëppoog njàngaleem sëñ bu mag bi.
Mbokk yi, ngeen di ñu topp ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi bawoo ci ndam. Xibaaru digg bëccëg gi, 14 heures di 2 waxtu 44 simili bootu ci kawam. Xibaar yi ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5 di 103.5. Xibaar yi ñu wax rek ci taw bi nga xam ne kon moom la njëkk taw ci dëkk bu sell bi di Touba, tax nag am ñenn ñoo xam ne kon tàmbali nañu xaat di ci dund ay jafe-jafe, rawatina ci marché Ocass ak la ko wër, Touba après la pluie. Loolee nag ñoom ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wa ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko jafe-jafe bu ñu ngi ko ciy dund. Moustapha Ndiaye am na ñoom ca giseel, ñu teelu leen.
Jafe-jafe de tàmbali naa feeñ, mais nag daanaka en général lu ci ëpp béréb yi nga xamante ne ñoom la ñuy defar, en général dafa xaw a sori ak béréb bi, parce que li dalee fii ba Alieu ba Tokor ba, parce que man fi laa xëy jaar, mais dama teggi oto yu bari. Te bu fekkee ne ñu ngi defar, defar sax moom c'est-à-dire baax na ndax ñu ngi koy gis, mais axe yi nga xamante ne amoon na fi da nga ko war a yeesalaat, Fekkee ne ko ba mu dem, bu ko def fi nga xam ne amagut it, boo paree kon na ci loolu daal. Mais du tee instant yi ni mu demee, boo comme premier taw la taw, boo xoolee day mel ni defuñ jafe-jafe yi de moom yu ko nar a raw sax kay ngay wax, ndax comme daa départ ni mu mel nii, te comme màggal gi da daan laal ci nawet bi, tey jii nag ci digg ba lay ne. Situation yooyu ñun ñoo ci gën a métti, te fi mu ne nii bu boobaa mënoo ñàkk liggéey, te amaana booy liggéey des fois nga gis koo xam ne li nga koy laaj ak fa mu jëm, te yaakaar da nga koy taxé, te amaana moom boo ko joxoon oto bi sax fa mu jëm du fa yóbbu boppam. Bu ko defee daanaka da ngay jégg wax joo xam ne du ko jar. Garaaw na ndax tey suba daf fees dell. Fi ne boo xoolee canal bi jaar ci biir marché bi nii, instant yi daanaka demut. Fi noonu même ku xëy nii, ñi génne ci biir marché bi ñëpp ci ndox mi la ñuy jaar. Ñun ñi ñëpp ñu xëy gis nga ci ndox mi la ñuy jaar, mais nag kon loo expliqué rek war nañ koo defar, mais xam naa bu ñu ndox mi moom buñ ci dimbali woon nit ñi, ñëpp ci gis seen bopp. Ki ñëw ci marché bi dana ci gis boppam, kii liggéey dana ci gis boppam, kii dox dana ci gis boppam, maanaam ñëpp ci gis seen bopp daal. Waaye instant bi nii mu demee nii moom, côté bii moom war nañ koo gestuwaat baax moom par rapport ak yeneen côté yi nag ña nga fa, waaye bii moom axe bii moom des na wax dëgg Yàlla, ndax suba ba léegi boo jaaroon fii daanaka ci biir ndox mi ngay jaar. Loolu nag wax daal képp koo xamante ne yaa ngi ñuy déglu te mën a tawat aajo jooju moom, jooju bokk na ci. Buntu kër Alaaji Baare fee mooy fii wet ko soxna May, foofu moom mën naa ne daaw ba ren kenn mënu faa jaar, te loolu lépp yaakaar naa ku nekk dëgg war nga koo gis. Wetu ko sëñ Mamor xam moom sëñ Mourtala noonu, axe yi nga xam ne dañoo jege jumaa ji moom bëri bëri moom loolu mi ngi fay dund, mi ngi fay am. Comme nag doonuñu koo xam ne joti nañ ci ki nga xamante ne buñ ko waxee dañuy fexe ñooñu bu ñu déggee jaar côté boobu xool ko rek. Defuñu ko ngir daal lu ne dañuy wax ne fa nga yaakaare wàllu fa la sa gémmiñ di jëm. Kon ñooñu bu ñu déggee loolu nañ jaar ci béréb yii wetu ko soxna May gii, jaar ci biir marché Ocass bi ba ca fond ba, dem ko sëñ Mamor moom sëñ Mourtala xool côté yooyu daal ba ndox mi ba léegi des na.
Ndax dëkk bi moom moo demee noonu, ndax situation dëkk bi li ñu war a defar, ñu ko war a defar daa mel ne ñoom dañoo yëgul li nit ñi jànkonteel ci dëkk bi. Ndax loo xam ne diggante jumaa ji ak marché Ocass loo xam ne matul 200 mètres, te depuis daaw ba ren am ndox di fi bale te mënuñu ko saafara ba tëli bi yàqu, ba oto yi sax dañ doon yéeg ci pavage bi nekk miir kër Sëñ Abdou Lahad, benn pavage bi ne oto yi dañ doon yéeg ci kaw pavage bi. Xam nga ne loolu baaxul, di bàyyi tëli bi ba tëli bi yàqu ba ñu yéeg ci kaw pavage bi toj pavage bi, te loolu dañ koo defar ngir mu sàmm tëli bi. Bu nee ba tëli bi yàqu oto yi xam nga loolu rafetluwul, te ay kilifa nekk ci dëkk bi. Kilifa yi moom war na leen ko yëgal bu baax, ñu saytu ko, di xam li yàqu ci dëkk bi, ñu jéem ko daal di ko defar. Li ma xam ne ñun suñ garage bi, ñun suñ garage bi ñi fi nekk weer wu dee dana dagg 3000 francs yoo xam ne ci maire la jëm. Moom duñ ko jégal moom garage bi moom ñi ma xaw ma yeneen garage ci dëkk bi wante suñ garage moom kulli alin moom weer wu dee man de yaakaar naa 2005 ba léegi, 2005 ba léegi mën naa laa wan samay kii may droit yi ma fay mi ngi sama oto 2005 ba léegi mosuma raté benn weer. Saliou Dieye mi liggéey commune rurale sax xam na ko, weer wu dee man damay dem tuuti ñëw fii wala ma dem poste contrôle dagg droit yi, ndax bëgguma loo xam ne juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, loo xam ne dañu war a defar dëkk bi ñu la koy laaj ngay mooy toog di laqatu. Man loolu jommal naa ko sama bopp. Yëpp am problème, ñeenti tëli yi, ñeenti xibla yi war jumaa ji, tëli yëpp am problème. Ñaari tëli laa gis yoo xam ne ñu fi ne mi ngi à chantier, muy penku armeel yi ak tëli Njóoke bi jëm janatu boobu mi ngi à chantier, moom ñu ngi koy defar. Tëli Daaru Musi met boo rombee station Daaru Xudoos, boo rombee station Daaru Xudoos à 100 mètres, boo dawee tuuti foofu mooy day taa. Bu taa ndox mi dana fa am lu mat 2 heures de temps wala 3 heures de temps ñu sécurité canal bi mu mën a dem. Garab yi sëñ Ibrahima it fi ndox mi daan taa, borom kër yooyu dañoo am doole sëkk ko, ndox mi ñëw ci kaw tëli bi te amul canal. Loolu mooy day yàq tëli, ndax tëli moo gën a cher. Waaw, tëli moo gën a cher defar canal, ndax loo xam ne ay milliards la nga war koo defar, nga gasub canal ci wet gi, xam ne ndox mi bu nee canal bi wàcc ndox mi, defuñu ko, ñu bàyyi ndox mi taa ci kaw tëli bi di dagg tëli bi, loolu mooy baaxul. Kon li ñu liggéey ci dëkk bi war nañoo mën di teg ay nit ñoo xam ne dañuy saytu loo xam ne day yàq, ñu koy àggee kilifa yi xam ne ñoo ne ci diwaan. Kilifa yi ne ci dëkk bi lu bari umb na leen ci dëkk bi, lu bari moom umb na leen ci dëkk bi, ndax li ñu leen ko war a saytu ak li ñu leen ko war a wax ñoom waxuñu leen li nekk. Waaw, loolu nag moom mënta nekk.
Loolu doon na jafe-jafe yu ñenn kon ñu ngi koy dund ci wàllug ndox mi, doon rek nawet bi nga xam ne kon door na fi noonee mu mel ci Touba itam daanaka njaareem loolu la ñu xaw a dund. Marché Ndumbe Diop ba am ñenn ñu ne nag tàmbali nañ fa am jafe-jafe, waaye nag ña ca ëpp nee na daal rafetlu nañ jéego yi nga xam ne kilifa yi def nañu ko fa, rawatina jaraafi dëkk ba ci pexe yoo xam ne ko ña ngi ko fay def ngir rek ndox ma bañ fa am gàllankoor. Bokk na ca nag ñañu joxoñ baaraam mooy ñay nekk ci wàllu marché ba nañu fay jëfee canal yi nga xam ne léeg-léeg dañu koy fatt ak mbalitam ñoom seen ñenn ci askan wa foofee kon ca marché Ndumbe Diop bu njaareem ñu teewlu leen.
Marché Bi tooy na, waaye sant Yàlla rek. Nawet la ni ñaan Yàlla te yal nañ ci dugg si bisimilaay, eggale ci alhamdulilahi rabbil aalamiina. Waaye tooy na nag te salte na, wax dëgg Yàlla. Suñ amoon ku ñu koy doon baleel, gën ko gën a baleel ba mu set, nettoyé ba mu set, dinañ ci gën a sant Yàlla bu baax.
Marché bi nag li waral lii taataayeeg tooy yi, benn marché la. Diourbel dafa rëy te yoruñ lu dul benn marché, kon il faut mu saturé ndax benn marché bii lan yor te ku xëy fi nga daw jëm si. Bu ta wis si sal sax bu ko defee mu taa. Bu may wax nag ca Yàlla tax rek ca may wax, maire bi liy kat kemtulaay kàttanam mi ngi ci, mi ngi liggéey li mu man. Ñoo ngi bale, mi ngi ci travaux yi, mi ngi defar, waaye da di benn marché ci dëkk foo jaar mu saturé, il faut mu mel nii. Ndax njaay jën yaa ngi jaxasoo ndugg yi, mi ngi jaxasoo njaay rab yi, jaaykati mburu yi, lépp ñoo ngi jaxasoo, kenn placé wu fenn. Liggéey nañ marché bi ba mu rafet ba mu jeex, waaye mënunoo dugg ci biir ndax xajunu ci marché bi. Bu 10 nit duggee, 20 nit a ngi ci biti, kon marché bi xat na. Li ko dolli mooy taabal yi nga xam ne moom lañ nu defal, nu war cee lal, war cee jaay. Taabal yi dafa tuuti, dafa tuuti. Tey kenn ku ci ne booy jaay, boo tegee ñaari teg ci taabal bi rek mu fees. Kon loolu arrangé wuñu, arrangé wuñu benn yoon. Ku amul pexe nag la fa nekk rek ngay sës. Waaye suñu marché bi moom, ku nu gën a jàppale, gën noo sécurité canal yi ba ndox mi bu dikkee du taa, nu jël. Ndax ci biir ndox yi la ñuy aw, suñ tànk yi di xasan, suñ tànk yi ci biir ndox yi la ñuy aw, suñ tànk yi di xasan, yëpp sax yeeg yëpp di jaxasoo. Ca li ko waral li marché bi saturé moo tax jën yeeg ndugg yeeg yëpp a ngi jaxasoo. Ku nu gën a jàppale daal nu jël. Dëgg la nag, monsieur le maire mi ngi def kéemtalaay kàttanam, ñoo ngi bale, ñoo ngi ani mbalit, jàppale na doon ci marché bi ba marché bi tubaar fakàll la. Booy wër Sénégal kenn dàqunu marché, waaye nag li ci des dafa des, dafa des. Nan nu dimbale ci taaya taaya poto poto yi.
Benn yoon la fi taw, marché bi taa, daa wëcc wucceer rek mu taa. Kon xam naa ne bu tawee ñun dinañ gën a kii, te événement bi ñu ngi jub si, marché bi xat na xataay goo xam ne si ñoo ngi ñaan autorité yi marché bi ñu organiser ñu marché bi. Donte marché bi ba ko tijjee léegi yàgg na, inauguré na ko, tijji ko pare, maanaam ñu organisé woon ñi nga xam ne ñoo jiite marché bi. Gisoo man mi ci digg mbedd mi laa taxaw nii, te bu ñu organisé woon ba place organisé wu, ñëpp organisé, dina am foo xam maanaam nit ñi mën a dem, comprendre nga. Léegi dañuy ñaan ñi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi ñu organisé ñu marché bi, kenn ku ne gis sa bopp ci dëkk bi. Bale bi des mooy événement la jub si, maanaam day am yoo xam ne ay sàcc yoo xam ne day ñëw biir marché bi di taf jigéen ñi yooyu noonu. Instant yi da ngay ci gis ay cas yoo xam maanaam doo ci may wax sax, comprendre nga. Léegi bu ñu amoon ay espace sécurité yoo xam ne day dugg ci marché bi di siwilu gars yi, loolu daal bëgg na ko ci daal. Ak tata yi daal nga xam ne ci marché bi mi ngi nii. Ñun nag dañoo am benn association boo xam ne maanaam ñu samedi bi passé rek bale woon nañ marché bi, bale woon nañ ko, waaye ñoo ngi ñaan suñu association bi waa mairie bi gën ñoo dëgëral, ndax ñun am na association. Malick Fall xam na association bi, Samba moo ko jiite, président ma nga fee Samba, association des marchands tabliers yëpp Samba moo ko jiite, comprendre nga. Kon léegi ñun nañu gën a dooleel, waaw, ñun nañu gën a dooleel, ñun ñëpp jàppale ñu daal.
Mbaar mi pare na te mënaguñoo dugg ci marché bi. Waaw, marché bi xat na lool, moo tax fu mu toll nii ndox mi amul fu mu jaar. Ñun ñii ci la tali bi sax dañuy yàqal, dañuy jóg suñu njaay mi, dañuy wax ba bëgg a dee, sonn, amuñu place fu mu toll nii. Ñun ay marchand ambulant lañ, fi lañ toog, ci digg tali bi lañ toog. Waaw, amuñu place.
Marché bi gis nga ko nii rek, xat na lool, jigéen ñi dañoo toog bañ a dugg, waaye marché bi pare na macha Allah. Am na ñu fi ne bëgg place, amuñu place nag, ñi am te dugguñu, nañ jox ñu dugg, ñu bëgg ñu dugg.
Dëgg nga.
Ndax fii liggéey rek a fi nekk, waaye ñi ci tali bi ñoo làkk bañ a dugg. Ñu ne bëgg nag nañ ñu jox ñu dugg.
Waaw.
Rafet nañ seen liggéey macha Allah.
Ah, mairie bi mi ngi def liggéeyam, mi ngi def liggéeyam, mi ngi def liggéeyam, waaye ñun ñi namit nan jàpp seen si jàpp. Ku ci am sa mbalit nga dajale ba mu jekk, soo dajalee ba mu jekk nga yóbbu sa poubelle ba. Ñoom it dañuy dimbali tamit waa mairie bi.
Li ñu seetlu moom, maire bi def na ci ay jéego yu am solo, ndax at yii passé dañ doon bàyyi ba nawet bi ñëw ba mu taw ba mu taa, ñu soog a seetlu ne ñoom jóg nañ, jóg a nekk ci camp yi dijjantee wut ay pompe ak yu mel noonu. Waaye ren moom gis nañ ne moom dañ ko anticiper avant nawet bi, jóg nañ waajal ko bu baax, ndax seetlu nañ ne dëkk bi parce que camp yi fi nekk yëpp curé nañ ko, muy marché bi ak di wër marché bi yëpp curé nañ ko. Ak wax dëgg Yàlla liggéey ci liggéey bu am solo boo xam ne tamit rafetlu nañ ko, ndax su fekkee nawet dafa jub si nga préparé wu sekkat say canal ba ndox mi ñëw di dem, jàpp naa ne moom bu boobaa bu tawee man sam xel mën na dal en attendant. Te loolu tam gis nañ ko. Xëy na am na ay tuuti manquement yoo xam ne seetlu nañ ko, te démb ak tey lañ ko seetlu ci biir marché bi, mooy yenn canal yoo xamante ne bi seetlu nañ ne des na, te yooyu tam nit ñi wax ñoom nee nañ suba danañ ko defar, muy lu man ñetti regard yoo xam ne war nañ ko ubbi. À part loolu moom li wër marché bi yëpp wax dëgg Yàlla curé nañ ko.
Ba ci sonn xel comme mi nga xam ne moo ñu woon gën a sonal, curé nañ ko ak ay oto hydrocarbures yoo xam ne indi nañ ko, jëlee ko Touba, ñëw defar ko. Wax dëgg yàlla, canal yi moom fi mu nekk nii moom ñi ngi amoon ni xel mu dal ci ne moom bu tawee ndox mi dana dem. Li ci amal solo tam mooy askan ñun ñi nga xam ñun ñoo ko moom, ñun lañ ko defal tamit, ñun ñu taxaw ci bu baax ci fexe ba wàññi sëkk bi. Ndax dañ si koo xamante ne day fa jege place am, bu taayee asta bu ndaw ndaw rek mu dem wuti ab camion suufam ne day sëkk. Te sëkk yooyu tam bokk na ci li gën indi ay dégâts, ndax soo sëkkee bu taw bi ñëwee jël ndox mi yóbbu ci biir canal yi, canal yi fat, ñëpp bokk lorondoo. Nga xam ne kon loolu li ñuy wax nit ñi rek ci sensibilisation mooy nañu moytu seen intérêt personnel tax ñu yàqal ñëpp. Jël camion suuf sotti ci biir sa buntu place, mu taw mu yóbbaal ko ci biir canal bi, canal bi fat, ndox dootu dem, dara du dem. Loolu moom dañ ci sensibiliser ñëpp ci nañ ko moytu. Wax dëgg yàlla daal, li ñu laaj moom bu dee ci wàllum canal yi moom gis nañ ne moom ren moom liggéey liggéey bu am solo moom, boo xam ne moom wax dëgg yàlla dañ ko rafetlu moom.
Mbokk yi, ngeen ñu topp ba tey ci xibaaru digg bëccëg ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Wàllu njàng ak njàngale, ëllëg ak jàmm kon la examen yi CFEE entrée en sixième doon xale yi nga xam ne kon ñoo doon def CM2 war a def seen ay examen. Tax nag kilifa yi jamono ji ne jël nañu mboole matuwaay bu laaj na ko ngir rek examen yi mën a jaar ci yoon ni nga xam ne kon noonu la ñu ko bëggee. Loolu nag tax sax kilifa yi ñu ngi waajalub tournée ëllëg bu ñu xëyee wër rek lenn ci centre yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci gox bi. Loolee kon di inspection war a àndandoo ak ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di kilifa yi. Mu doon kon ni ki àllarba 21 fan ci weeru ko juin 2023 bu 8h30 jotee kon ca préfecture bu Mbacké lan war a départ, àndandoo ak kii di président conseil départemental, maire bu commune bu Mbacké, commissaire urbain bu Mbacké war caa bokk, inspecteur l'éducation, la formation, naka noonee ki jiite kuréelug wayjuru ndongo yi, waaye itam ñii di syndicaliste yi, moo xam waa G7 ak ñi la fi nekkal, waa COSYDEP, SCOFI ak ñi taskatu xibaar yi. École yi ñu war a wër nag bokk na ca école élémentaire Diamaguène Ndoyeen, danañu fa dem foofee ca commune bu Mbacké. Ba tey dañ dem ci école Cheikh Omar Diop, école privée Fallou Galas, école Serigne Massamba Mbacké ak école élémentaire Mamor Diarra. Kon loolu la ñu war a wër ni ki ëllëg, incha Allah rabi danañu ci dellusiwaat. Ñu wax ci reportage tabaski gi, Moustapha Ndiaye nga woon ca marché Ocass. Ñi gàmmoo ñi raas dem bokkuñu. Am na ñenn ñoo xam ne ña nga ca marché ba ngir xool nu ñu mën a def rek ba bégal seen ay njaboot, waaye nag am na ñu leen rax muy def katu ñaawteef yi doon sàcc si nga xam ne daanaka lu ñu yóbbu rek la ñuy wër. Moustapha Ndiaye reportage.
Mbooloo mu baree bari la ñuy faral di nemmeeku ci marché Ocass ci jamonoy wàccaayu tabaski gi. Loolu yi waral defkatu ñaawteef yi di ci làqatu di tafoo ko sàcc. Modou Ndiaye di ab jëndkat, ñu fekk ko file ci marché Ocass bu Touba, muy xam ne jot na sëkk askan wi di leen sóoraale ngir mën a mucc ci lu ni mel.
Nit da ngaa war a yeewu. Àdduna bi léegi avancé na ba léegi yaa ngi gis ay application mel ni damay bañ a def publicité, mais ñëpp xam nañ application yi may wax yi nga xam da nga ciy def sa xaalis téye ko, boo demee ba place bi ngay jëndee nga jënd fay ko normal, kenn bañ laa sàcc. Mais vraiment bu fekkee da ngaa bëgg foo toll di yor benn liquidité bi tamit wóorul.
Muy ñaax askan wi, rawatina soxna yi, ngir rek ñuy jël seeni matukaay bay man di mucc ci càcc gu metti gi ñuy nemmeeku ci marché Ocass ci jamonoy tabaski gi.
Ndaxte mën nga sa jëkkër mën na liggéey ba sonn aussi yónnee la ko si événement bi, nga war see xotti say gone, war see xotti, war see lijjanti wàllu julli gi. Imagine toi nga ñëw marché ñu jël ko, buñ ko jëlee sa àdduna yëpp day tukkee. Moo tax vraiment su ma soñoon nit ñi danañ bàyyi xel seen bopp, seen xaalis ñu di ko def si seen i porte monnaie, bu ñu ñëwee bu ñu jëndee fay jënd, ndax nit ki daal da ngay contrôler sa bopp vraiment, ndaxte marché bi débordé na, ñi fi jubari bëri na, ni nit ñi xëy see di liggéey si noonu la sàcc si xëy see di ñëw si marché.
Bu dee nag lu jëm ci wàllu càcc gi ñuy amal file ci marché Ocass, mi ngi xam ne saa su ne rek dañuy jàkkaarloo defkatu ñaawteef yi ñuy jël.
Ñun dañuy jàkkaarloo ñoom nii di leen gis, mais duñ ci mën dara vraiment. Léeg-léeg ñu gis leen ñu dugg ñu taxaw di tafu nit ñi yu kenn xamul, mais vraiment am na loo xam tamit munoo ko daal, munoo ko, mais vraiment léeg-léeg dañ leen gis fii si marché bi ñuy dem ko ñëw. Mais buñ la yónnee benn xaalis nga jëlandoo lépp génn ba pare, jigéen dañoo xaw a texet suñu bokku jigéen ñi, faaw ñuy bàyyi xel, ndaxte jamono bi fi mu toll nii dafa metti, góor ñi di liggéey liggéey ba sonn, dajale sa xaalis jox la nga dem si marché bi ñëw naan lañ ma joxoon dañ koo jël, dafa metti, dafa metti vraiment. Vraiment faaw ñu gën a yeewu suñu bokku jigéen ñi, faaw ñu gën a yeewu.
Soxna si la di wuyoo Khoudia Sarr, ñu ngi ko fekk file ci benn place muy waxaale, muy xamle ne ñoom ñi la di soxna yi sàcc si saa su ne rek ñu jël seen alal, muy naqarlu lu ni mel.
Naa gën a pasteef rek, parce que tamit yow sax kii nekk ba tabaski jot nit ñëw jël ko say loxo te doo xam nooy def tamit metti na. Xëy na ñu gën noo jàppale rek te yërëm te ñoom ñiy jël tamit ñoo xam ñu seet ci yàlla daal, ndax àddina amul solo te boo jëlee yëf jàmbur tamit xamoo nu mu def ba am.
Nit day sonn, xamoo nu mu def ba am alalam, ñëw nga jaare ko si ginnaaw jël ko, jaaxle wacc ko, problème yi dul jeex. Yoo xamul foo waxee, xamoo li ngay jël foo koy lekkee ji. Mën ngaa génn fii sax, Yàlla moom la nga am problème. Kon nañ ñu dimbali rek, dimbali seen bopp tamit, ndax ragal Yàlla tamit daf ciy baax. Lii da amul benn importance te yëpp day jeex fii la yem.
Saliou Diop di jaaykatu parfumerie yi, ñu fekk ko file moom it ci marché bi, muy xam ne lile lu mu naqarlu la te jot na sëkk ndaw ñi dem liggéeyi te bàyyi càcc gi ñuy amal file ci marché bi.
Nga xam si dañoo nekk ci marché bi di sàcc nii, damaa yaakaar ne am na leneen waneen yoon wu gën a gaaw woo, ndax ndaw dafa war a liggéey, waaye bàyyi say waajur ci kër gi ñëw ci marché bi sàcc, loolu amul benn importance, ndax boo sàccee say yaay ngay sàcc wala say baay wala say rakk ak yooyu, te yaakaar naa liggéey moo ëpp njariñ lu ne daal.
Jaaykat yi di xam ne sàcc gi ñuy amal file ci marché Ocass mucc ñu ci benn yoon, ndax yenn saa ñu jël seen alal.
Client yi buñ baree doo mën a contrôler ñëpp, loolu da ciy am moom, ndax ñëpp bokkuñu yam daal. Loolu nag commerce bi moo koy laaj, léeg-léeg ñu sàcc la mënta ñàkk, waaye bu ñu sàccee dañuy xam ni nañ jéem a fagaruwaat daal. Loolu moom lu metti la moom, waaw, ndax wax dëgg Yàlla nga investir lu mel nii ñu ñëw sàcc la, loolu neexut quoi. Ndax boo gisee ñun ay ndaw lañ, sa liggéey rek moo ñu ñor, laneen ñoruñu.
Ay fan rek des ci tabaski gi, askan wi ñu ci bari wutali marché Ocass, bu ñuy nekkee ci jënd ak jaay, ña ca des topp alal askan wi ngir di leen tafu ak a sàcc.
Jaajëfal ko Mouhamadou Moustapha Ndiaye, moom itam ñu koy ñaan rek mu gën a fagaru, ne moom itam ñooñee muy def reportage ñoom jot nañu ko jekku yoon yoon ci wàllum téléphone ko Jakarta ko ñoom seen lu ne dund na ko si ñoom. Kon Moustapha, mu ngoog, nga gën a fagaru yow itam. Mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Amadou Bamba. Moustapha Ndiaye ba sax la ñuy desal, egsi nañu ci gan gi tey, mi ngi dalal chef de village bu dëkk bi di Cissé. Cissé di dëkk bu nekk ci département bu Diourbel, arrondissement bu Ndulo, ñu ngi ci commune bu Touré Mbonde. Serigne Modou Thian lay waxtaanal gan gi, ñu teewlu ko.
Ganuk UCAB.
UCAB FM.
103.5. Talaata bu jot ak Moustapha Ndiaye.
Sëñ Modou Thian, ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Cheikh Moustapha.
Sëñ Modou Thian, yaay chef de village su dëkk bi la di Cissé, ndax mën nga ñoo ñëwaatal ci dëkk bi la di Cissé fu mu ne?
Waaw, dëkk bi di Cissé day Cissé mu ngi nekk ci arrondissement Ndula, commune de Touré Mbonde. Digganteem ak Ndula, boo jógee Touba, boo wàccee Ndula yaa ngi jaar diggante moom war naa toll ci 7 kilomètres. Bu dee da ngaa jóge Njaareem, da ngay jaar ci tali bi jëm ci apias bi, jeg pont bi wàcc Ndula. Boo wàccee rek, wàccee xawma pont bi jëm Ndindi, boo wàccee rek pont bi rek da nga gis benn table bu ñu bind dàng seen. Boo jaaree ci yoon woowu, diggante ma ci 3 kilomètres lay war a toll boo jógee Touré Mbonde. Bu dee da ngaa jóge Njaareem, Touré Mbonde ngay jaar, diggante mag boo wàccee fi apias bi fi nga ak Cissé daal 3 kilomètres lay toll. Bu fekkee Dakar tam nga jóge jaar ci apias bi, boo ñëwee ba ci wàccukaayu Jurbel bi itam, boo wàccee jege pont bi rek, boo wàccee rek da nga gis tabla bi ñu bind dàng seen, nga wàcc jël sa droite, moom itam diggante mag APS bi 3 kilomètres la. Waaw, Cissé daal foofu la nekk.
Tur wi di Cissé fu mu jógee?
Tur yi Cissé nag, maanaam ñi nga xam ne ñoo sanc ci ki sanc Cissé dafa santoon Cissé, moo tax ñu koy wax Cissé.
Ndax mën nga ñëw ñëwaatal ci ñenn ci ay chef de village yu mas a yor dëkk bi la di Cissé?
Waaw, mën naa cee ñëwaat bu baax, ndax ku ñuy wax sama maam ji ñuy wax Góor Mag Caan moo njëkk a yor dëkk bi, doon chef de village bi. Même fi jógee, doomam ji ñuy wax Baye Sóoru Caan yor ko. Bi mu fi jógee, ku ñuy wax Baye Tafa Cissé yor ko. Bi mu fi jógee, man mi ma yor dëkk bi, ma yor bi chef de village bi. Ñeent chef de village yooyu daal ñoo yor ci sama xam-xam bu gàtt.
Dëkk bi la di Cissé bañ ko sos ak léegi yàgg na.
Waaw, yàgg na, yàgg na, ndax xam naa ne moom 100 at moom ëpp na ko.
Askan wi yeewoo ci Cissé, seenub liggéey ci lan lañ ko jëmale?
Waaw, ñoom de seen ab liggéey li ci ëpp nag moom mbay ëpp ci seen ab liggéey ak càmm.
Ndax mën nga ñëw ñëwaatal ci askan wi yeewoo ci Cissé?
Yëpp daal xam naa wolof sa moom daanaka amul nag, waaye nag maanaam ci cosaan ca maam ya ba léegi daal ñu fi dëkk ay wolof lan moom. Waaw, cosaan la itam dëkk la boo xamante ni bii wax dëgg Yàlla am gaa yu baax yu bari jaar nañ fi, ndax suñ Afiya Mbàkke moom maam Mor Anta Sali rek suñ maam Cheikh Anta Gaawaan daana fi ñëw, ndax suñ jàkk ji nga xam moo nekk ci penc mi Wax na ne Sëñ Afia ci boppam moo ko rëdd ci ak tànkam. Kon loolu dëkk la boo xamante ne bi am na histoire, ndax itam sun maam ji ndaw wax Nguuñ Caan la fa fekk mu doon taalibeem. Loolu itam moo waral Mbàkke Mbàkke yi fi nekk itam di sëtti Sëñ Afia, jeexe xañtu seen maam ji fi daa ñëw, loolu moo leen fi indi. Waaw, moo ñu fi daa ñëw daal fi fekk sama maam, ba Yàlla dogal na ñu samp fi ay kër, ba yor fi ak njaboot. Waaw, tam ci histoire yi Cissé la bokk. Dëkk boo xam ne daal dëkk yi boo xam ne yàgg yàgg noonu ci ak taalibe, xamul lu liggéey ak jaamu Yàlla ak sax ci taalibe di bëgg Sëñ Tuubaa rek. Waaw, loolu daal moom xam naa ko ci histoire yi Cissé.
Cissé dafa am marché hebdomadaire?
Non, amul marché nag, amul marché. Waaw, bu dee ci wàllu fajukaay itam amoon nañ fi case de santé, waaye dafa yàqu woon bu yàgg. Defe naa case de santé bi 1988 lañ ko fi defoon. La ko fi booba commune rurale yee xawoon, booba sama baay bi ñuy wax Baye Sowru Thian booba moo nekk kon chef du village bi ba noppi nekk conseil ci commune rurale Touré Mbonde. Booba moo ko lijjanti woon ba defaloon ko fi case de santé. Case de santé bi nag yàqu na, waaye booba ak léegi itam wax dëgg Yàlla am kenn defaru ko fi ne amuñu baru fajukaay. Waaw, courant itam wax dëgg Yàlla am nañ ko, waaye ndox itam moom itam manqué na fi, ndax fi ne nii bu dee ndox mu mi forage bi fii bi nu xaw a jege, ndox mi kenn mënu koo naan ba wëgg ak fóot ak yooyu ak togg rek la man, waaye ci teen yi ba léegi la ñuy wute ndox mu neex mu ñuy naan. Kooku itam problème la fi daal, ndox daal fi ne moom wax dëgg Yàlla am soxla nañ ko lool ak mbar bu wàllu daara itam, école nasaraan moom amu fi, waaye daara alxuraan am na fi, ndax maa Sëñ Seexuna Mbàkke mi fi nekk day jàngale. Waaw, yor na fi daara di jàngale, wax dëgg Yàlla am di ci góorgóorlu bu baax itam, ku ko ci jàppale itam mu jël. Waaw.
Bu dee école yi nasaraan am na ci dëkk bi?
Déet, école nasaraan moom amu fi. Daara alxuraan da am na fi, waaye école nasaraan moom amu fi moom.
Yoon yi wër dëkk bi nu mu demee, dëkk bi ndax yomb naa ñëw?
Waaw, yomb naa ñëw moom, bu fekkee ne maanaam bëgg nga fee ñëw, bu dee bis bu nekk am na ñaari horaire wala ñetti horaire yi fi jaar jëm Touba. Bu ñu xëyee fi la ñuy jaar jëm Touba, bu ngoonee ñu wàññi ko waat jaaral fi jàll. Waaw, loolu moom boo jógee Touba moom wax dëgg Yàlla dëkk bi yomb naa ñëw lool sa moom, ndax saa boo demee horaire yaa nga fa taxaw.
Sëñ Modou Thian, rédaction bu rajo UCAB FM mi ngi lay sant.
Waaw, baax na, jërëjëf, ñoo ngi leen di sant di leen déggee, tey ñaan Yàlla barkeel rajo bi, tey siyaare Sëñ Maam Mor Mbàkke, wax dëgg Yàlla am jàmbaari islam la, fa bàyyam te woon tànkam rek foofu la teg tànkam. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam, yokk ak wéram, doole ay xéwalam baax a baax. Yéen ñi itam ñu dénk liggéey bi itam mu ngi ci wàllu rajo bi itam, Yàlla na ci Yàlla defal ko seen jor ci barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf, ñuy fàttali ni yaay chef de village su dëkk bi la di Cissé. Cissé nag di ab dëkk ci noonu nga ko waxee bu ne ci département bu Diourbel, arrondissement bu Ndoulo, région bu Diourbel. Ñi ngi lay sant di la gërëm, yéen itam ñi leen di sant di leen gërëm, di leen jox dig daje incha Allahu rabbi ci beneen talaata, ci beneen village ak itam ci beneen chef de village. Jërë ngeen jëf.
Ganuk UCAB.
UCAB FM.
103.5.
Talaata bu jot ak Moustapha Ndiaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Moustapha Ndiaye ñu sant ko, waaye tam di sant gànnam Serigne Modou Thian moom nga xam ne kon mooy chef de village bu Cissé, dëkk bu nekk ci commune bu Touré Mbond ci arrondissement bu Ndulo. Kon ñu koy jaajëfal, incha Allah rabi di ko joxaat daje ci beneen talaata ci geneenu gan bi, incha Allah dinañ ko tollantuwaat ci sunu xibaaru guddi gi. Mbokk yi, lee firu son ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali, laata ñu tàggoo ñu fàttali leen la ci gënoon a fees.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fees ci xibaar yi bokk na ca ziar bu kuréelug ñaari guddi Ndakaaru yi doon nañu ko amal ci kanamu xalif général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou. 8 million ak genn wàll loonu fa indi di sàkkuwaan rek ndigal ngir gën a wéyal lu jëm ci wàllu ko liggéey boobu. La jot ngeen teewlu kàddu yi nga xam ne kon jot nañu ko caa taataan ci biir jotaay ak xibaar yi. Touba assistance médicale doon amal bésu faj ci askan lu ñu fay dara ca complexe université Cheikhoul Khadim ba. Loolee lu jëm ci wàllu ko bés beeg taxaw bi jot ngeen teewlu leer yi nga xam ne kon kilifa yi jot nañu ko ca amal.
Ginnaaw ba bët sebbee ci dëkk bu sell bi di Touba, ndox mi fi njëkk a wàcc, ñenn rek tàmbali ci amuk jafe-jafe, rawatina ca marché Ocass. Waaye tam ñi di taximaan yi, kenn ku yëlañ cey dund. Jot ngeen teewlu ñenn si ñoom la nga xam ne kon jot na ko dénk Moustapha Ndiaye ci biir jotaay ko xibaar yi. Waa Njaareem it, marché Ndoumbé Diop, loolee mooy lan ca jot a nemmeeku ca marché ba ak jafe-jafe yi doorteel nawet bi ak lii di taxawaay mairie bu ñu ne rafetlu noonu ko lool. Jot ngeen teewlu ñenn si ñoom la nga xam ne kon jot nañu ko ca gaaral ci biir jotaay ak xibaar yi. Tabaski geek wàccaayu, Moustapha Ndiaye nga woon ca marché Ocass, xool ñii di def katu ñaawteef yi doon rek wër lu ñu yóbbu ko luubal dong la nu fa nekkee. Taxawaay bu nemmeeku na, jot ngeen teewlu reportage bi jot na ko caa def moom Moustapha Ndiaye. Moom sax la nu jeexale léegi jotaay beeg ganam Serigne Modou Thian mi nga xam ne kon mooy chef de village bu Cissé, gox la bu ma nga nekk ca commune bu Touré Mbond ci arrondissement bu Ndulo. Waxtaan wu seq nañu ko ca. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Pape Sayar Mbaye fare woon ci àddukaay bi, machine bi Cheikh Bey, yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ko doon déglu ci bande FM bi, internet bi www.sunfm.com, YouTube bu ngeen bindee UCAB TV live. Yeneen xibaar guddi lay doon ci kàttanu borom bi. Sunu ay programme day wéy ci kanam tuuti, 16h30 seen émission Code de la route, Serigne Fallou Pape Seck ngeen ci fas yéene àndal. Bu noppee abal waali ci kër gu Oustaz Ndongo Mbaye ak waa këram. Di ñaanal ñëpp jàmm. Programme ci rajo bi, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp, waaye bu ñu ci télé bi yeneen ci ay programme. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Buur law moom jàmm, te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla na defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.